Nee nañ ñoom ñëpp si daawe.
Waaw, loolu lu baax la, ndax yaakaar naa ne loolu ñu def xel dafa teey ci ñoom. Ñoom it ñu gëm ne xelu nit ñi teey nañ ci ñoom, moo tax ñu dem def test bi. C'est un problème de moyen, comme ni ngeen koy waxee. Am na lu ñu tekkil benn dëkk, bañuma ko, waaye li tax ñoom ñu dem ba yittewoo di gaaral loolu ngir nit ñi seen xel, xeli nit ñi mën a dal, foofu la problème bi nekk. Xam nga, man parfois su ma man damay wéet, ndax dama gis kii benn kilifa bu wax ne Ousmane Sonko bi mu dégg Samba Ndiaye la, yaakaar naa bu Sunugal 24. Samba Seck laa gis mu teg ko. Dama déglu wax bi, ma ne man kon damaa jàppoon ne man rek maa wéet ci dégg Ousmane. Ba pare comprendre ko. Mais ndeke wéetuma ci. Xam nga jotaayu démb bi, dëgg la, xaw na saa sonel ak fi réew mi toll. Nga xam ne ci wàllu boro góor jigéen gi fi mu ñu yóbbu ak liñ ko yàggee xeex. Te it loolu mooy mbir, parce que fii ci àdduna moom nekkul ne mooy suñu destination. Dañ fee jaar, dafa am lu ñu def, lu maam sunu aadama def, ndax Yàlla daf ko woo, sant ko ne ko yaag sa njaboot, yaag sa soxna, mën ngeen a dëkk, lekk leen lu leen neex, wala taqraba xaasil sajara, maanaam ba mu des lekk leen lépp ku la, maanaam xay su si tuma lu leen neex laal leen ba mu des garab gi. Saytaane man na leen ba ñu lekk ko, Yàlla wàcce leen, punir leen, ñu war a liggéeyaat lu leen yóbbu géew. Fii nag kon du jaarukaay, maanaam noppalu ja, maanaam fii du fu ñuy des, jaarukaay la. Jaarukaay boobu nag lépp lu ñu fiy def rek pour mu mën a tax suñu ëllëg baax, loolu la. Kon lu am solo la. Te wàllum ngóor jigéen dafa bokk ci li nga xam ne day tee ñun bu ñu fi jaaree suñu ëllëg du baax. Kon loolu farata la. Mais it loolu rek du yittey doomu aadama wala nangam, ndax suñ borom dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduni, maanaam binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Jaamu Yàlla du bàyyi ngóor jigéen. Loolu yëfi mala la. Astaghfirullah sax, maa ngi tooñ mala yi. Voilà, maa ngi tooñ mala yi parfois, damay kii parce que amoo qualification. Léegi nag am na leneen muy fen ci la bokk, wuruj ci la bokk, sos ci la bokk. Si la yëgoo ne démb man dama naan baadoo la baaxut, baadoo la du jub gàcce te yeggu ci. Dama jëlale maam Makhtar Gueye, mais oustaz Makhtar Sarr. Li tax may wax lii nag, dama bëgg ku ne jàng ci. Man wax naa ko ba tàyyi, nee naa ku bëgg la doonte manut, maanaam xamul enjeu yi ni ko Babacar Mboup xamee, xamul enjeu yi ni ko imam Babacar Sylla xamee, xamul enjeu yi ni ko Soxna Ndey Diop xamee, xamul enjeu yi ni ko Adama Mboup xamee, xamul enjeu yi ni ko docteur Moussa Diallo xamee, xamul enjeu yi ni ko imam Ahmed Dame Ndiaye xamee. Ñu baree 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 mën naa leen a lim ñoo xam ne xam nañ li ñuy xeex. Mais parfois benn xeetu fiiraange, loolu ñuy wax xolub doomu soxna, c'est pas pour rien ñu koy dégg, parce que nee naa suñu mag ñi lenn rek lañ liggéey, muy fexe nañ ba génnee rëy gi ci ceddo yi, waaye soxor gi ci doomu soxna yi. Am na ci ñu mu des nag, parce que yaakaar naa mere Ousmane Sonko mu indil la lu mel nii, waroon nga sant, ndax yaa ma gën a jàng yow oustaz Makhtar Sall, lii umpale woo ko. Wa man laa yaskuru naasa laa yaskuru laa. Loo daan waaj ci Macky Sall ñu sànni la ko. Man keroog wax naa leen ko, parce que man du ma bëgg a nekk magum, xamoon naa ko, waxoon naa ko, laay bëgg a def. Ëpp na at bi ma waxee Babacar Mbuub lii. Ëpp na at bi ma waxee kii.
Matar Sarr.
Déedéet.
Sylla.
Babacar Sylla lii. Dana ñëw altine bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Te dina leen wax ne wax naa ko lii. Ne ko bis bu ngeen demee, gëm naa ne nii gars yi dañ koy voté. Mais bis bu ñu ko voté, danañ leen dabak rey leen coow que waxu leen ñu woon lii. Te bu boobaa, parce que yéen a ngi continuer rek di jël criminaliser, parce que loolu moo doon waxtaan wi bu njëkk. Waaye jóg ngeen ca. Su ngeen ca jógee mu am évolution, waroon ngeen a wax loolu ñooñu. Mais bu ñu tayee loolu tiiñu Oustaz Makhtar Sarr démb mu génn. Doonte sax bi mu génnee nee na sant na nguur gi. Daal di wax, mais nag ku wal mburu tuddub dëkk mbaa nga jaxasay bokk. Ousmane Sonko daf leen a waxoon ne su ma Yàlla dénkee réew mi, dana bokk ci loi yi may njëkk a voté. Loolu de la wax wala? Su ma jumut. Waa léegi Yàlla dénk gu ko réew mi, ñaata soxlaam la am yu mën a gut a régler? Réew mi ku ko ci ëpp problème, danaa ci ñëw sax ci problème yi nga xam ne moo koy nekk, nga xam ne mi ngi koy surmonter. Waaye li ko Yàlla may muy premier ministre, seule loi bu mu voté gul wala bu mu def projet de loi unique mooy bii.
Kon kooku wàccoo na ak kàddoom. Kooku da nga ko war a jaajëfal. Mais nga ñëw ne yow Oustaz Makhtar Sarr démb mu ne loi bi ñu déposé woon 2022, déposé ko 2023 ba 2025, amul ku ci wàññi, ku ci yokk wala mu nàngam ci virgule. Lii la wax de. Te loolu kàcc la tudd. Te kenn war ta xeexal diine di ko teg ci ay kàcc. Ousmane Sonko bi muy wax démb, xam nga parfois moo tax suñu borom du ñu wattandikuloo kiñaan. Borom bi moo ne subhaanahu wa taala, tudd na ak sellam, iyaakumul xasada, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ki mu yónni ci moom, in huwa ilaa wahyun yuuhaa. Yonent bi moo wax loolu. Nee na maa ngi leen di wattandikuloo kiñaan. Ndax kiñaan day lekk aw yiw ni sawara di lekke mat. Luy kiñaan gi? Maanaam iñaan rek moo la mën a yóbbu ci waa ji wax ba noppi, parce que déglu woo ko woon noppi garmi. Noppi baadoola nga ko dégloo wala noppi ku iñaan nga ko dégloo. Kii daal di wax ne Ousmane, xam nga man damay bëgg wax di tundam seede. Parce que li may wax ni dafa am njariñ yaakaar naa. Xam nga Ousmane lii la wax.
C'est le lieu mu félicité Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñeneen ñu yëngatu ci lii. Ñoom ñëpp bi ñu dajee ñoo dëppoo ni mën nañu am lu ñu bëgg en délit, en restant le truc au niveau de délit. Mën nañu am lu ñu bëgg wala lu ko gën sax. Moo tax projet bi Ànd Sàmm Jikko Yi déposé, dañ ko bàyyi ci délit. Projet bi ma def te sukkandiku ci loolu ak leen luñ ci yokk.
Projet bi ma def te sukkandiku ci loolu.
Oui, ak leneen lu mu si yokk.
Wax wolof dafa am lu ñuy wax taqaan, am lu ñuy wax njëkkaan ak toppaan. Soxlawul manaan la, maanaam ma ne kii indi na ndox mi, ndox mi kii indi, te ma sukkandiku ci ndoxam mi. Soxla woo wax loolu.
Déedéet.
Ndox mi kii indi, ma sukkandiku ci ndox moomu def ci bisaab. Soxla woo ngay wax loolu. Ndox mi kii indi te ma sukkandiku ci. Déglul bu baax. Boo yorul noppi gar mi nag doo dégg Sew sew ji doo ko dégg parce que ak kiñaan nga jiital.
Doo ko dégg, way.
Waaye ki ne la kii sëkkul jëf. C'est le moment ma félicité wala c'est le lieu du doon la ko waxee. Ma félicité Ànd Sàmm Jikko Yi. Mais cant googu yaa ngi ci biir.
Wax dëgg Yàlla.
Cant googu Ababacar Mbuub mi nga xam ne moo nekkoon jiite Ànd Sàmm Jikko Yi.
Mi ngi ci biir.
Te ma xam liggéey bu rëy bi mu ci def, parce que quand il s'agit de affaire xeltu ak xalaat, mën leen a topp ba ci avant les années 40 wala les années 1800 nangam ak nangam biñ ci tàmbalee ba les années 90 avec leur EPI, examen périodique ak seen programme yëpp. Gis nga soxna Ndey Jóob bi mu fi toogee di la ko waxal. Kon kooku même bu demee ba ci digg sax teggi ndànk ba tànkam. Ngërëm li Ousmane gërëm ma nga ca biir. Ngërëm li Ousmane gërëm waa Jamra yi bokkoon Ànd Sàmm Jikko Yi te génn ñi ngi ci biir. Ngërëm li Ousmane gërëm Karim Gueye ci biir. Ak keneen ak keneen. Kon su nee c'est le lieu ma sant leen, waroon nga dugg yam ci biir. Damaa liir démb Imam Babacar Sy la mu posté. Daal ne lii lu jafe ci homme politique la ci ak fi àdduna toll. Daal ne Yàlla bu Yàlla xeeb dolli. Xoolal sang boobu. Kooku mooy garmi. Kooku daal di ne c'est le lieu ma sant Ànd Sàmm Jikko Yi. Ndax loi bi ñu indi te def ci nangam te ma sukkandiku ci ba dolli ci. Lan la ci dolli? Est-ce que yéen seen suñu loi ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi defoon nañ ci ki nga xam ne daa jékki-jékki rek bañ kii daal taxaw ne góor jigéen la?
Amu ci woon.
Ousmane ko ci dolli. Waaw, léegi boo Waa.
ak financement bi.
Sursis bi.
Ak waaye sursis bi aussi.
Yooyu yëpp dinañ si ñaatal léegi. Dinañ si yaatal léegi, incha Allah.
Sursis comme?
Maanaam juge bi.
Waaw.
Mun bu lay juger.
Waaw.
Mënu la daan sursis.
Lu mu baax baax. Même bu lay may sursis, 5 ans yi day mat.
Non, amu ci woon.
5 ans yi day mat.
Amoon na ci, amoon na ci.
Non, 5 ans yi day mat ba pare.
Waaw.
Ñu soog lay wax.
Non, amoon na ci, non, sans possibilité de Circonstance atténuante.
Prononcer le sursis.
Moom moo ci amoon, mais sursis bi amu ci woon.
Waaw, d'accord. Même kii waa sursis bi, maanaam loolu sax mën nga ne ñoom loolu ñu junj kii yeggale na. Voilà, foofu sax d'accord na. Mais même loolu sax defoon na, mais même ne serait-ce que su ci yokkoon benn rek yokku na. Mais lan mooy, xam nga nit da ngay bu fekkee ne yow li ngay xeex dëgg la, diine ngay xeexal. Li gën a jafe, demoon nañ ba Ànd Sàmm Jikko Yi yeggoon nañu ak Macky Sall fenn. Naan ko bu mu ko sax porté. Tey li Ousmane Sonko def nii. Tey lan nga dégg? Man bi ma xëyee, man daa mel ni meneen Ousmane Sonko laa doon déglu. Ma déglu Thierno Bocoum, ku ko rus la. Mu ne Ousmane Sonko Maanaam bañ a dégg nga li muy laye bi mu naan ñenn ñi dem ci tubaab yi xaw ma lan. Lee lañ fay mu ne waaw kon da ngaa bañ a assumer nangam. Comment? Yow tubaab yi xëy di sëpp galañ, ñii di bind naan ki yee ngi diir siir nangam, ñoom di jaaxle ak a jommi di mer. Yow nga bëgg a mer, yow bokku koo doon.
Vraiment.
Maanaam koo doon. Léegi nag bu loolu yëpp jàllee, Ousmane dafa am lu mu wax démb. Te ne fi àdduna toll. Yaakaar naa am na benn professeur Jeffrey Sachs bu mu souligné. Kooku wax ko ne ko li FMI bëgg ci yéen, bëggul ngeen suqaliku.
Restez pauvre et taisez-vous.
Waaw, mu ne li bëggul seen suqaliku. Seen suqaliku soxalul FMI. Li soxal FMI mooy ngeen ndóol te yaru. Mu ne fi àdduna toll, nga xam ne mi ngi toll ci ay xat-xat. Nga xam ne dafa am ñu ko jiite woon, ñu doon gën a am doole. Tey ñooñu tàmbali di néew doole, am ñeneen ñu fitti émerger. Tey boo doon wax première puissance en armement, da nga koy relativiser entre États-Unis ak Russie. Ñu ngi leen di dab. Iran sax mën nga ko cee boole waale fi ne nii. Première puissance en économie, Chine maintenant dépasse largement États-Unis. Te duñ ko nangu. Loolu bu amee dana jur ay insécurité ci àdduna bi, lu nekk dana ko jur. Gis nga fan yee sax kii di wax ba mu yàgg naan Sénégal daf ko intéressé. Moom Trump. Waaw, mais ci jamono yooyu ci lañ nekk ñun. Jëloon benn projet révolution la. Révolution ñu jël ko porté ko ci kenn, teg ko ci kuñ wóolu. Kooku yanu ndab li. Maanaam dañ koo jox téléphone bi ne ko wooteel. Moom mu bëgg a rocci piis bi dugal piisam. Ndekete téléphone bi eSIM la. Parce que projet bi dañ ko maanaam révolution bi dañ koo aar. Ca modeste ga, ca wàcce boppam, bu ñu daan wax gardien de la révolution. Mu ne tey maa ngi koy nangu. Ci los gombaam, ci wàcc, ci toroxlu. Waaye dama koy nangu. Ku ñu ko teg mooy ku ñu jox yan bi. Mu ñëw naan day réconcilier leneen ak leneen. Ousmane mi doon wax démb, maanaam dafa am weneen tëggin, maa ngi la koy junju démb, woo xam ne tey révolution bi bépp sénégalais bu bëgg Afrique suqaliku, jëlale naa Sénégal de, baye boo nga ngoy ci Ousmane. Wallaay kii lu leer laa leen di wax, ku gisut ku ko gën ci ñii ñuy am fii, wóor na leen ku wéet xam na kan mooy kan. Ku fi joxaat ñeneen ñi ba ngóor jigéen law fi ak yeneen jikko yu bon, ndool continuer di fi am, nit ñi bëgg a faju duñ faju. Booy dee suñ borom lakk la bu la àttewul dara ci yërmande. Parce que nag vote du caaxaan. Vote nit ki benn baat la am 5 at yu ne pour jox ko kenn. Te ñu jox ko ba pare ñuy taxaw naan daf maa bett. Ousmane wax na ko bi fi Macky Sall di nekk. Mu ne taxaw naan dañ maa bett wala nangam nangam wala nangam. Nit ki mën nga wóolu nit. Ba mu koy wax booba moom xalaatuñu woon sax ne kii booba Macky la doon waxal de.
D'accord.
Kon tey fal nit ba pare mu ñëw wor projet bi wala mu jugal ay tappale wala lu mu ko mën a tudde, dafa war a tax nit ñi gën a jàjjuwaat. Bu la neexee bañal Ousmane Sonko. Man sama cas chaque fois bëgguma naan mana. Mais dama koy bëgg di fàttali 2019, Yàlla xam na ne bu ma doon mayee nga tegal ma Ousmane, tegal ma Iddi, tegal ma Madické Niang, Iddi laay may. Su ma doon mayee su ma ca noppee Madické laay may, parce que ñoom laa gënoon a bëgg ci Ousmane. Waaye booy dénkaane Yàlla lim la sant nga war a def. Ka nga wóolu. Mais yéefari Màkka yi waru ñoo gën a doon ay gor. Ñoom bëgguñu woon yonente bi, ànduñoo ak moom, mais buñ daan dénkaane kuñ koy dénk, kan moo ko tuddee amin? Kon foofu bu ñuy wax mooy nañu xam ne enjeu yi weesu na ay Ousmane ak yooyu. Nañu jël xam ne Afrique dafa war a dabe ji matière première wu àdduna bi yëpp ñoo ko am ba pare gën a ndóol pour lan? Maa ngi tuub.
Ayca Sawa.
D'accord.
Mohamed.
Waaw.
Mën na noo jàll ci projet de loi beeg lu mu ndóog. Góor jigéen ñi lan moo leen di xaar fii ci biir réew mi? Ndax gis nañu ne bi ñu dugalee.